Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.
Ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo woote bis bi, waaye tamit ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo wuyu si. Kon li ñuy def rek mooy gën a yeesal sunu cant ci sëriñ bi, waaye di gën a yeesal sunu bëgg ci moom, di gën a yeesal sunu njaayante ci moom, tey ñaan ak nangoom ci ñun. Di bëggaat lool ci jataay bii nga xam ne teew nañ ci, te mooy jataayub ku tedd ki. Nit kuy dox ci kaw suuf, ab boppam jëm kaw, ay tànkam jëm suuf, deful ci àdduna lu gën lii, te mooy nekk ci ku tedd ki Borom Tuuba aji màgg ji, di ko liggéeyal. Ndax moom ku tedd kooku ñuy liggéeyal, bis dafa génn ci njaareem, yëkkati loxoom bu tedd ba, loxo bi nga xam ne moom la Sëñ Bay Jaxate doon wax naan: "Alhamdulillahi ndegam man lar bu bon bii te njëgam, loxo bi kenn amul njëgam tegoona ak saa loxo bi." Mais loxo bu tedd ba mu daan yëkkati naan loo leen gis ci àdduna ak alaaxira, loxo bii la. Fekku ci loxo, loxo fekku ko ci. Waaw, muy àdduna giinu ne ak alaaxira gële ñu jëm. Sëñ Tuubaa nee na lu nu fi gis loxom boobaa fekku ci loxo, amul ku ko tàmbali woon, néew ca doole mu di ko dimbali. Loxo fekku ko ca, tàmbaliwu ko moom ku tedd ki, néew ca doole am ku ko ciy dimbali, lépp mooma, moom Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Cheikh Touré naan ko fu dara ne moo ko daraal ne cell. Foo gis lu baax leeram nga moo fa ball. Moom Sëñ Tuubaa. Loxo bu tedd boobu la yëkkati nag, wax ak fere yi ne waxuma ko ngir ndamu, man ku tedd ki, waxuma ko ngir ndamu, waaye ku def lu dul liggéeyal ma, sànk nga sa jëf. Waaw, mboolem koo xam ne loo mën a def ak lu mën a doon te jubluwoo ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, jëf ja lu mu baax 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 baax, lu mu sell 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 sell, lu mu gën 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 gën, Sëñ Tuubaa nee na jëf jooju jëf ju sànku la. Lu ko waral? Ñàkk gi mu ñàkk jublu ci ku tedd ki Borom Tuubaa aji màgg ji. Ndax jamono jii kat kenn képp la Yàlla di diglu muy Sëñ Tuubaa. Waaw, kenn képp la Yàlla di teewlu mooy ku tedd ki Borom Tuubaa aji màgg ji. Waaw. Sëriñ Masamba Mbakke mu baax ma, bis daa xëyee ku tedd ki ci xamal na ne li gaa yi di def ak lépp suñ ci jubluwut liggéeyal Sëñ Tuubaa, loolu lu baaxut la. Waaw, daa ñëw ci ku tedd ki ne ko: "Mbàkke, jébbal naa la sama bopp, jébbal la sama njaboot, waaye jébbal la tamit samay taalibe." Ku tedd ki ne ko: "Masamba," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Ku def lu baax am lu baax. Waaw, ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon gis lu baax te doo ca jot." Masamba, mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Def leen mbooloom jàkka muy seen mbooloo, te def àjjana muy seen kër. Masamba, bu leen naw seen jëf lu dul di ngeen a jéggi siraat. Ku ne leen maa leen gën, nig leen ko ba mu romb leen dugg àjjana, ngeen door koo nangu." Ca la waxee waxam ju yéeme ja nag, ne ko: "Masamba," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Lug jaamu rëy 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 rëy, su ma ne caa cell, Yàlla ne ca cell." Waaw, jaamu Yàlla gu man di doon ak lu mu rëy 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 rëy, ku tedd ki Borom Tuubaa aji màgg ji nee na su ne caa cell, Yàlla ne ca cell.
Waaw, mooy borom jaamu yi.
Mooy borom jaamu yi. Ne ko jaamu Yàlla gu ma doonul dara man Sëñ Tuubaa, Yàlla soxlawu ko. Gaa yi ngi julli rek di woor ak a natt asaka. Waaw. Waaye daal jaamu gu nu jëmalewut ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla soxlawu ko. Moo tax Sëñ Abdoulaye Lahat Mbàkke xam loolu moom. Ndax bis ci belal dafa julli ba noppi moom Sëñ Abdou Lahat. Daan ne asalaamaaleykum, daan ne haddiyey borom Tuubaa.
Ci julli gi.
Ci julli gi. Am koo xam ne mi ngi ci wetam, xam naa weddiwu ko sax, waaye ci xelam rek mu mel ne ku xalaat li Sëñ Abdou Lahad def. Sëñ Abdou Lahad gest ko, ne ko baadu da nga dul ko def. Ne ko man Abdou Lahad fàttalikuwuma ba ma xàmmee ba tey yëkkati loxob ndijoor ba ne lii mooy am ndijoor ci man, yëkkati loxob càmmoñ ba daan ne lii mooy ab càmmoñ ci man. Sama tur dëgg mooy Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad nee na fàttalikuwuma fu ma jullee ba noppi te defu joxuma ko Sëñ Tuubaa.
Jaamu Yàlla.
Muy jaamu Yàlla gu mën a doon. Daan ne ko ñun dañuy sëgg ak siggi rek, waaye julli ba mu jotee moom képp a julli. Moo tax Sëñ Muntaxa ne nañ jaamu Yàlla, liggéey la ko sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Loolu mooy ak jaamu moo amut. Li am mooy liggéeyal borom Tuubaa. Ndax jaamu gu mu rëy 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 ak lu mu sedd sedd ak lu mu man di doon, bu ca Sëñ Tuubaa ne cell, Yàlla ne ca cell. Waaw. Ne ko Masamba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko liggéeyal naa Yàlla seen boroom 40,000 at te sàkk gun Aadama ak Xawaa mu njëkk ma. Ne ko yéen ci mu mujj mi ngeen bokk. Waaw, moo tax gars yi war a def attention bu baax ci ku tedd ki. Sëñ Tuubaa nee na ba muy am moom, Aadama mu njëkk ma sàkk gunu ko ba sàkk mu mujj mi. Waaw. Maami gaañi. Sëñ Tuubaa nee na moom ba muy am kooka sax sàkk gunu ko moom. Kon kooku buñ bëggee ne doomi Aadama la, war na xoolaat mbir yi. Lu paa màggat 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 mun da fexe ba mag Aadama. Waaye am meer lu màggat màggat mun da fexe ba mag Xawaa. Gaa yëpp ci Xawaa ak Aadama lañ cosaanoo. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñooñu ban leen di sàkk man fekke naa ko.
Loolu moo ko wax.
Waaw. Nga bëgg koo dugal ci mbindeef yi. Ne ko yéen ci mu Aadama mujj mi ci ngeen bokk. Ne ko seen boroom di Yàlla fayee na ma mbindeef yëpp mboolem lu mu sàkk. Yàlla jël na ko jox ko Sëñ Tuubaa.
Mu moom ko.
Mu moom ko.
Moom Sëñ Tuubaa. Waaw. Moo tax mu daa wax naan yéen ñii ci sama wana wi ak ña ca wanaw yelli say waayam. Waaye Ahmadu moo wuteeg yelli. Moo tax Sëñ Tuubaa mooy tax a gën, mooy tax a bon, ku bëgg gën, ku noonu bon, tey bona bon. Moom Sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Mor Yéri Jaxate, sëñ Mor Yéri, sëñ Mut Jaw Paxa mii daa ñëw ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi, sëñ Tuubaa ne ko Mut Jaw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war ngeen a sant de, war ngeen a sant Yàlla bu baax bi ngeen jamonoonteeg man, ñu jamonoonte ngeen jox ma seen bopp, ëpp leen, yeesu leen, cat jàpp leen. Ndax kan Mut Jaw, bu ngeen jamonte woon ak man mii, dara du ko jar, mooy sawara ngeen jëm. Ba mu waxee loolu nag, sëñ Mut Jaw Paxa daal di jekk na ko waat, ne ko yow it Mbàkke war nga noo sant de. Mu ne ko Mut Jaw nun nii? Mu ne ko dama ne yow it war nga noo sant laa wax. Mu ne ko ana Mut Jaw, lu ma leen defal wala lu ngeen ma defal ba ma leen sant? Mu ne ko Mbàkke da ngaa ñëw fekk nu bon nga baax. Ne ko sunu bon gii moo wane sa mbaax gi. Boo fekkoon fekk nu baaxee na yow, du nu xam ne ku baax nga. Mu ne ko sikkuwut de. Ne ko Mbàkke war nga noo sant. Ndax Mbàkke sunu yàqu gi moo wane sa mën a defar gi. Boo ñëwoon fekk nu defaru, du nu xam ne mën ngaa defare. Mut Jaw, xanaa xamoo ne maa buddi seeni jéng ki sawara yóbbu ko aljana? Mu ne ko Mbàkke boo dikkoon fekk suñuy jéng ci àjjana, du nu xam ne mën ngaa buddee jéng sawara di ko yóbbu àjjana. Mu ne ko sikkuwut de.
Sikk wut de. Ñoom mag ñi, sëñ Mat Ja, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Tuubaa daa toog ba yàgg daan ne: "Ana Gumba Sàll, ma gumba?" Xam nga mook sëñ ma gumba, sëñ Tuubaa da leen a boole woon. Fekk sëñ ma gumba néewu fa nag. Sëñ Mbay Jaxase wogosu ne ko: "Mbàkke, maa ngi." Mu ne ko: "Gumba laa wax, gumba." Mu ne ko: "Mbàkke, fii ñëpp ay gumba lan, yow rek kay njàccaar. Yow rek kay njàccaar. Ñëpp gumba. Yow rek kay gis." Mu ne ko: "Sikk wut." Waaw, sikk wut de. Moom sëñ Mbay Jaxate. Moo tax bis sëñ bi dafa am soxna su mu woo. Njaareem la woon booba. Njaareem lu doy waar la, njaareem. Njaareem. Sëñ Tuubaa njaareem googu la daa génn. Moom sëñ Tuubaa daan ne tëll bunt ya. Mag ñëpp tëdd. Jël seen jëyi sëpp ci suuf ngir leer gu bari ga. Baay Xaar Juuf nee na, sëñ Tuubaa bu saane, nee na bu masaane tëll, dañ naan: "Sëgg leen, ku baax ka ñëw na." Nee na leer gi bari na bari goog, boo ko bëggee xool, xàmmee ko, say loxo ngay taf ci say bët. Kooka xam nga nuruwut ak kenn. Nuruwut ak kenn de. Koo xam ne leeraayub xar kanam ba moo raw bopp jant bi, boo ko bëggee xool, da ngay taf say bët baa say bët tuuru, yëmuwut ak kenn. Nee na mag ñëpp sëgg, sëñ bi yëkkati loxo ba. Daan ne: "Sul arsil majid, xanaa dey mooy faxaalu lima yurid." Mu ne ko: "Waaw Mbàkke." Mu ne: "Kooka day bu ko soobee jóge fa mu nekkoon dikk fii ci seen biir, naan dama ne, ngeen naan ah, ba mu soob ko mu delluwaat." Sul arsil majid la ne. Xanaa de mooy faxaalu lima yurid. Mu ne ko: "Waaw, Yàlla mi sul arsil majid kay mooy faxaal." Mu ne bu ko neexee ñëw ci seen biir. Beneen yoon mu génn. Waaw, njaareem ne tëll génn. Mag ñi tëddati. Mu ne: "Yawma tubla sarairu." Bis boobaa buñ ci àggee, da ngeen xam ne Mbàkke mii la. Da ngeen xam ne man mii la. Waaw, moo tax sëñ mag ma, sëñ bi bi muy woote di waxtaan ci bis pénc ci njaareem, di waxtaan ba tàng ci sawaraak bis pénc ak na ko suñu borom jàngaleek ba mag ñi tiit. Ñe mag ñëpp jàpp ne ñoom faatu moo leen tee tàbbi sawara. Sëñ bi leen nañ leen daje ci bunt bu ndaw ba. Sëñ Bilaay Njaay Xaasim. Sëñ Bilaay Njaay Xaasim nee na sëñ taa bi mu nee nañ leen daje ci bunt bu ndaw ba, nee na li ñuy gaaw gaaw fekk nañ ko mu taxaw di nu nekk moom sëñ Tuubaa. Nee na bi mu ñëwee, sëñ bi ne: "Ndax dikk ngeen?" Sëñ Bilaay Njaay Xaasim na ko: "Mbàkke, dikk nañ balay booba, ñëw nañ balay bis pénc." Sëñ bi ne kàpp bunt bi tëju. Ab diir mu génn ne: "Abdoulaye Njaay, dellu leen. Bu boobaa du yàgg du të. Xam naa fa ma jëm, xam fa ma leen jëme. Dellu leen. Du yàgg du të. Ahmadu xam na fa mu jëm, xam fa ma leen jëme." Moom sëñ Tuubaa. Sëñ Yéeri Jaxate dafa bokk ci mag ñi njëkk jébbalu ci sëñ Tuubaa. Mag ñi ñoom ñooy wane màggug sëñ Tuubaa gi ca fan yam. Moo tax nu nit ca ñoom la ñuy jànge màggug sëñ Tuubaa gi. Sëñ Ibrahima Jóob Almasri lu ko wax: "Lawlaa muxaalafata rabbal arsi xultu lahu antal asimu lasi baanat asamatuhu." Yow sëñ Tuubaa de, damay doxantu ci sa xasida yi, sëñ Ibrahima Jóob Almasri nee na ba agsi ci bisimillahi ik fi nii. Nee na di ko jàng, di ko jàng ba agsi ci fi ngay waxee sunu borom naan ko: "Antal asimu lasi baanat asamatuhu." Yow sunu borom, yow yaay aji màgg ji nga xam ne sag màgg bir na, sag màgg bir na. Nee na mu ne ko: "Man day yow sëñ Tuubaa, bu ma ragalutoon Yàlla, way woowu yi nga jox Yàlla, gis naa ne yaa ko yelloo, danaan la yow sëñ Tuubaa yaay aji màgg ji nga xam ne yow sëñ Tuubaa sag màgg bir na. Lawlaa muxaalafata rabbal arsi xultu lahu antal xasimu lasi bana xasamatuhu." Waaw. Bu lu ko ragal gi ma ragal Yàlla, dinaa la wax wax jooju de. Yow sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Moor Yéeri Jaxate, sëñ daal na ko Moor Yéeri. Moom la sëñ daal na ko yaa yéeri. Man adxakaka daxalal janna.
Yow Mor Yéeri, koo ree mu texe, koo ree tàbbi na àjjana, koo bëgg mu tàbbi àjjana, xool ko ree ko mu tàbbi àjjana. Sëñ Tuubaa, sëñ Mor Yéeri Jaxate ne ko Mor Yéeri waatal. Mu ne billaahi. Sëñ daa ne ko Yàlla rek kay buur. Mor Yéeri, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waataatal. Mu ne wallaahi. Mu ne ko joxe taxut a ñàkk. Mor Yéeri, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waataatal. Mu ne tallaahi. Mu ne ko man Ahmadu mii ku ma topp ma texel la. Nee na sëñ Mor Yéeri Jaxate ne ko waa Mbàkke, tàllal say loxo ma ñaanal la yow. Sëñ Tuubaa mi war a ñaanale, sëñ Mor Yéeri Jaxate nee na da koy ñaanal, tàllal loxo yi ma ñaanal la. Sëñ bi ne ko jëyi loxo mi tedd ya nga xam ne sëñ Mor wax na ko léegi. Da daa wax naa loxo su tuut si fu dara ne moo ko fa def moom sëñ Tuubaa. Loxom boobu, xamoon nga loxom boobu moom sëñ bi yéem na loxo bi. Loxo bi la laa teg ci sa bopp, araf woo xamul lépp dem, doo xamat dara. Ku mel na sëñ Muur Faal alxuraan ñëw ci moom ne ko damaa bëgg alxuraan, mu tege ci loxo ba alxuraan ci dugg. Xam nga loxo boo xam ne ca la alxuraan ja ne, hadis ya ne ca, bu ko bëggee supprimer, supprimer ko, te doo xool fu muy jaar. Bu ne la maa ko moom nga war koo gëm.
Dëgg la de.
Loxo bu Yàlla ne, Sëñ Tuubaa nee na sama loxo bi Yàllaa ci banku. Waaw, nee na loxo bii ci la Yàlla ne. Loxo bii nee na ci la àddina alaaxira ne. Karaamati kawnuka fii yaddi wa fii xalbi bila sajrin wala muxawifi. Sama loxo bi Yàllaa ci bank, xol bi Yàllaa ci buuf. Moo tax xasaayid yi may bind du ma bëgg a bind mu ne ma Ahmadu bul ko bind, baa ma bind mu ne ma lu tax nga bind ko, benn musuma dal. Ndax lan? Loxo bi Yàllaa ci ne. Ca la ko sëñ Mor Yéer ne ko Mbàkke tàllalal loxo yi ma ñaanal la. Sëñ Seydou moo ko nettali. Waaye déglu leen ñaan gi, ñaan gi xorom. Xam nga sëñ Mor Jeex lu nga ko wax? Mbàkke Yàlla na nga yilif Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga yilif Yàlla ak yonent bi. Sëñ bi ne ko Mor Yéeri, yilif leen weesu wut lu ma nekk ñu ne ca. Sëñ Tuubaa waaw, surtout la si shaa al ilahu wal ilah yasaau maa shi'tu bila durrin wala wa innahu ja'ala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kasabtu wa innahu kaana mahi wa kaana lii fi kulli shay'in wa safa samaana lii. Moom Sëñ Tuubaa ñoom mag ñi nga xam ne dañuy taxaw fi ñu taxaw di joxe ñi Sëñ Tuubaa nu ne, di ko wanee nu ne. Xoolal sëñ Xawsu Kan. Sëñ Xawsu Kan mooy bàyyi sëñ Cerno Kan Gasaan. Sëñ Xawsu bi ku baax ki demee ci tukki bi dafa dem ca port ba Ndakaaru di yenu lu mu yenu ñu fay ko ba ngoon mu jëndee ko parfum ak ay cuuraay. Xam nga nu mu koy def? Day ñëw ba ci tefes gi ci géej gi mu sotti ko ci ne jox naa ko sama sëriñ bi nga xam ne Yàlla la. Bi sëñ Tuubaa jibbisee ne ko Mor Kan, xam nga sëñ Mor Kan la tuddoon, ginnaaw gi Xawsu Kan gi sëñ Tuubaa ko maqaama la, waaye sëñ Mor Kan la tudd. Mu ne ko mboolem loo mas a sotti ci géej gi ci xeeti laj ko lañ ak cuuraay ki suñ tenq lii la tege. Sëñ Tuubaa fii la tege. Li indi tudd xawsu gi, sëñ bi daa am liggéey bu mu leen liggéeyloo, moo tax kii man la sëñ Tuubaa li nga koy jiiñ da koy maye. Sëñ Tuubaa loo ko jàpp lu ne ba ne moom la may na ko ab taalibeem yëgoo woon loolu. Maam Cheikh Ibra baabul muridina wal muridaati kan sunu maqaama diyaaw tariixati wasaayul masiyaati Cheikh Ibra Fall la sëñ Tuubaa woo daan ne ko xam kër Cheikh. Am ndaw ne ko man day Mbàkke xam naa ko, mu ne ko laggal nga woon ma Ibra Fall. Ndaw la daw ba muy jub maam Cheikh di bàgg naan hé doom sama keroog sang baa may xeeñ. Sëñ Bamba ah moom ni parfum di xeeñe nit xeetuk sëñ Bamba noonu la xeeñe Cheikh Ibra. Muy bàgg rek ba ndaw la agsi, ah doom foo jóge? Mu ne ko sëñ Bamba. Mu ne ko waa koy xet gee may xeeñ léegi. Ana lu mu wax? Mu ne ko kaay wuyu ko. Mu def yam baaxoo def, daal di jël ab junni moom Cheikh Ibra def ca jiba ja, Bagg ànd ak mbooloo mi wuti sëñ Tuubaa, fekk sëñ bi mi ngi lal basanga romb jaan gi, teg xalima gi, këyit yi, mag ñi wër ko. Maam Cheikh agsi, bi mu gisee ku baax ki rek, tànk yi daa dam, mënut dox. Moom Cheikh Ibra mu ne groupe sukk, di raam, di raam, di raam, di raam ba jege sëñ bi, daa di jël junni bi ci poos bi, génne ko, daa di sëgg ak waaye daa yónni loxo bi teg ko ca basangu romb jaan gi, daal di dellu ginnaaw sëgg nag, waaye xóor sëñ bi. Sëñ bi jël bant xat bi falang junni bi ba junni bi sori, mu ne ko Ibra Faal baale woo lii tax.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wër te.